Jërëjëf mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu sax ci kàddu yi, waaye kàddu yi kàddu sant la, kàddu seere rek. Sang bi maa ngi lay nuyu bu baax, Bijou maa ngi lay nuyu. Xëy na da ngaa baax din tudd rek, waaye li ñuy social yaa ngi social lu ko raw, peut-être suuf nga koy def, bëggoon nañu yëg ko, mais Yàlla moom gis na lépp te Yàlla day fay. Ñaari kàddu seede rek ci Pape Niang, ndax Pape ànd nañ partout ci raison bi maa ngi moom fu ne. Mais Pape Niang li ma mën a wax mooy ne ko li ma ko doon wax rek naa ko Pape Niang, bu la Yàlla fayee rek nga xam ne def lu baax moom solo. Pape Niang xam naa baax li muy dund social bi, dana xëy wan këram gannaaw, du fa bàyyi dépense, dem di wutali nit di ko jox lu mu lekk. Ànd na nag moom ci cas bu ne ñu yëkkati ay millions jox ko nit, jaamu Yàlla boo xam ne ñun ñii di ko jox bér na ma ne suñu kër bàyyiwuñ ko fa. Loolu nag liggéey la boo xam ne liggéeyu Yàlla la. Dama koy ñaanal fi mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg, moo équipe bi mu àndal yëpp. Pape ku doylu la, ku gëm Yàlla la, ku am xolu dimbaliwaate la, ku am esprit de partage la. Pape Niang itteem mooy jaamu Yàlla yi, te àdduna yàggul, li fi nekk mooy xool ki nga tane nga dimbali ko. Te àdduna dafa am benn baat bu Youssou Ndour di wax, dafa jar di sóoraale, mooy kiy joxe mën nga dem ëllëg ba ñàkk ba boo lekkee dañ laa yàkkal, te dara rien n'est trop tard. Toujours may ne bonne volonté yi dimbali nit ñi, ëllëg mën ngaa dem ba jamono jàpp la ba boo lekkee dañ laa tibbal. Yow miy dimbali nit ñi mën ngaa dem ba ëllëg ñaan dimbal. Ku xam loolu nag di nga dëgmal jëmale ko ci jaamu Yàlla yi, te loo am partage ko ak doomu aadama yi. Mais Pape ak ànd taxaw ñu wéradi, nit ñu baax lañu, nit ñu bëgg la ñuy def lan. Man mën naa def seede ci Pape parce que ànd nañ fu ne. Ku gis Fadel gis Pape, ku gis Pape gis Fadel. Léeg-léeg liggéey bi moo ne njett nag ba bu jëlee gauche ma jël droite, waaye kenn ku ne xam ne duñ umpante dara ma ak moom. Lii bi mu koy taxawal ma ak moom ñu ngi si ba keroog bi muy dem soxna Baali ñu ngi ciy déggante. Ma xat nekkoon ci Dakar Buzz, nekkoon tam di séddale ceeb ak diwlin ñi nga xam ne tam nit ñi dañ ko yaakaar ci Dakar Buzz te mënu ma ko wan ginnaaw. Mais ñi ngi lay wax ne boo demee neel soxna si dimbaliwul Pape, ñun la dimbali, ndax Pape ñi yaakaar ci moom bari na te doole matewu ko. Kon bu dimbalee Pape dimbali na askan wi. Ñi ngi ñaan Mbàkke Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, ndax soxna Baali li ma naan moom mooy solution. Soxna Baali peut-être nit ñi ñooy gis li muy def ci kaw rek, mais li muy def suuf moo ëpp. Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Moom li ma ne ko soxna nga, waaye taxaw nga taxawaayu góor Yàlla ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba. Kenn soxna Baali ci jàmbaar, ci yiw, ci dal, ci effacé wu doo ko gis. Bari na luy riir loo xam ne moo ko yëgal te doo ko ci dégg, te lépp moom la Mbàkkee. Di la gërëm nag yow Bijou, ndax li may wax rek, jigéen nga waaye taxaw nga taxawaayu góor, am nga fulla, am nga fayda, xam nga li nga bëgg, xam nga fi nga jëm, te yaa ngi def sa liggéey ci ni mu la waree, te kenn mës laa fekk ci lu lay xeebee. Ngay ku ma naw nag, parce que man li may nawee nit mooy yërmande ak am personnalité, loolu ci nga nekk. Yàlla Yàlla dëgëral la, taxawal la ci barke Cheikhul Khadim. Lii day kàddu seede xam ne mënta ñàkk sama digganteeg Pape. Yàlla nañ fi teew at yu bari, te yéen ñii di ko jël si bu déwénee kenn ku ne may lay xéwal ba ngay joxe sa koñ. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, ndax laaj li muy neex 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 joxe ko dàq. Yi koy jël si ñu ngi ñaan bu déwénee ngeen am ay xéwal ba kenn ku nekk nga tànn sa koñ di ko joxe, te xam ne jaamu Yàlla la. Yàlla Yàlla defal lu jàmm.